إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi taxawoon ci aaya 9 ci suratu Ruum, mooy aaya 9. Ñu war a tàmbalee ci aaya 10. Yàlla ne: suma kaana, topp nekk, xaaqibatu lasina, mujj a gaa ñi nga xam ne asaa u ñaawal nañu, maanaam def nañ lu ñaaw, seen mujj nekk asuu a di pay gu gën a ñaaw. Lu ko waral? Mu ne an kazzabo, ngir weddi gu ñu weddi bi ayaatillaahi, kéemtaan Yàlla yi, wa kaanu, te nekkoon nañu, yastahzi'uuna, di yéjji, mooy di saboote, bihaa, ci kéemtaan yooyu, moo leen yóbbee loolu. Li ñu déggee ci aay yi, dañ ko tàmbali woon démb, moo di Yàlla dafay saxal pas-pasu dekki, pas-pasu pay, ci tudd gi muy tudd ay tegtal yi koy tegtale. Danañu déggee ci aaya bi ne li ëpp ci nit ñi dañoo weddi bis pénc, ànd ak tegtal yu wóor yu koy tegtale ci wàllu texte, ci wàllu xel. Danañ dégg ci aaya bi ne yoonal nañ tukki ci suuf ngir waaru, waaye moo ànd ak bañ a moy Yàlla, bañ a fàggu ay bakkaar. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla di leeral pay gu màndu gi muy pay ëllëg nit ñi, ba boo defee lu baax am lu baax, boo defee lu bon am lu bon. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla di leeral ñi nga xam ne dañoo weddi sariya, di ko saboote ak xàtte alquran yi ak ay kéemtaanam. Allahu Yàlla yabda u mooy sos alxalqa mbindeef, summa yuiduhu, topp mu delloosi ko. Maanaam Yàlla mooy sos nit, te it ëllëg bu fi nit jógee, bu neexee moom moo koy dekkalaat. Summa ilayhi, topp ci moom dong, turjauna, lañ leen di delloo. Mooy ñetti mbir: mooy moo sos, boo deexee mooy dekkal, te it ci moom ngay dellu. Bu defee loolu la nga ciy dégge mooy dafa war a jur ëllëg nga jaamu ko, ndax moo la bind, te dana la rey, dana la dekkal, te dana la fay. Wa yawma taqumu, fàttalil bis ba nga xamee ne dana taxaw, asaatu bis pénc, yublisu day naago, almujrimuuna kàccoor yi dañuy naago ci yërmande Yàlla. Bis boo xamee ne bis pénc taxaw na, kàccoor yi dañuy naago ci yërmande Yàlla, ndax xam nañ ne ñoom bokkuñ ca. Walam yakun nekkut lahum ñeel leen min surakaihim ci seen way bokkaale ya sufahaau way rëmm. Te it ñañ doon bokkaale di leen jaamu, jàpp ne bu ëllëgee danañ leen rëmm, bu ñu ñaa ëllëg du ñu leen rëmm. Wa kaanu dañu nekk sax nag kaafiriin di way weddi bi surakaihim bokkaale gañ leen doon bokkaale. Bu ëllëgee danañ denc ñoom ba set wecc ne jaamu leen ñu xoon. Wa yawma taqumu, bis boo xamee ne dana taxaw, asaatu bis penc, yawma isin bisab keroog, yatafarraquuna dañuy teqale ko, nit ñi dañuy teqale ko ñaari groupe: fariqun fil janna wa fariqun fi sair, kuréel bi jëm aljana, kuréel bi jëm safara. Yàlla leeral ne liñ lim ne dañu teqale ko, mu leeral ko, mu ne fa amal la si na daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf asaalihaati jëf yu baax, fa hum ñoom yuhbaroona des na leen bégal fi rawdatin ci toolu dër, toolu jardin ya ca biir aljana, ñu nga foofu ñu leen di berndeel. Wa amal la si na daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wa kasaboo ñu fenloo bi ayatina suñu kemtaan, wa liqaa il axirati ak dajeg alaxira, ulaika ñooñu muhdaruuna ñu ñuy teewal lañu fil azaabi ca mbugal ma. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, weddi ay kéemtaanam, weddi bis penc, Yàlla ne ñooñu moom ñu nga ci biir safara. Kon ñaari kuréel yaa ngi noonu. Li ñuy dégg ci aaya bi mooy kera yowmal qiyaam, képp koo xam ne bokkaale kat nga xoon wala ab kéeféer nga xoon, doo xam ku la rëmm. Waaw, ak yàqu li nga xam ne yàqkat yi dañ ko jàpp ne bu ëllëgee yowmal qiyaam danañ am ñu leen di rëmm.
Yàlla ne fa subhaanallahi, tudd naa sell ak Yàlla, hiina tumsuuna, wala tudd leen Yàlla hiina tumsuuna, waxtu ngeen gonte. Loolu mooy jullik timis ak jullik gaxe. Wa hiina tusbihuuna, ak waxtu ngeen di xëy, maanaam jullik tàkkusaan kon ak jullik timis. Wa hiina tusbihuuna, ak waxtu ngeen di xëy, muy jullik suba. Wala wa ñeel na Yàlla alhamdu cant fi samaawaati ci asamaan wal ardi ak suuf. Jumla boobu daf ko jaarale ci diggante bi. Wa hashiyan, ak ci ngoon, muy jullik gaxe. Wa hiina tushiruuna, ak waxtu digg bëccëg, muy jullik tisubaar. Kon waxtu julli juróom yaa ngi noonu. Bu ne hiina tumsuuna mooy tàkkusaan ak timis. Bu ne hiina tusbihuuna mooy jullik fajar. Wa hashiyan mooy jullik gaxe. Wa hiina tushiruuna mooy jullik tisubaar. Waaye kon waxtu julli juróom fii la ko Alquran tuddee. Bu ko defee nag Alquran du détaillé naan fii lay tàmbalee, fii lay jeexee. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu koy jàngal ci ay hadiis ak ci jëf. Da koy jàngale ñu xam ko, mu appliqué ko, ñu gis ko. Waaw, waaye waxtu julli moom Alquran tudd na ko. Waaye yuxriju mooy génne moom Yàlla alxayya aji dund minal mayiti tukkee ci aji dee. Luy dund mu jëlee ko ci lu dee, man nga koo joxe exemple ci nen, cuuj bi ci biir day dund, mu génnee ko ci nen dundut, xottu nen wi dundut te moo xumboon cuuj bi, muy mu dugal lépp luy nen. Wala mooy génnee ab jullit, moom la ñuy considéré alxayyu, ñu génnee ko ci alkaafir, mooy kaafir dana jur ab jullit. Waaye mooy li olof yi wax buy dana jut xetax. Waaye wa yuxriju mooy génnee almayita aji dee minal xayyi ci aji dund. Ba tey nen, ganaar bi day dund, mu génnee nen bi ci ganaar bi te nen bi dundut. Ba tey mooy génnee kéeféer ci ab jullit, ab jullit mën naa jur mu nekk ab kéeféer. Ba tey lu mel ni pepp dugub bi wala doomu gerte bi dundut, waaye boo ko jixee ci suuf mu génnee mbakkan, génnee gàncax, gàncax ba di dund. Parce que dund ñaari façon dund moo xam. Dafa am lu ñu tuddee alxayaatu wala xayaatul xaraka ak xayaatu numu wi. Xayaatul xaraka mooy xale bi bu nekkee ci biiru yaayam, feeg bañ ci ëffee roxo mu ngi dund, mais ban dund lay dund? Xayaatu numu wi lay dund. Su demee nag bañ ëf ci roxo, foofu lay doog a commencé xayaatul xaraka. Da ngay gis mu yëngatu ci biir yaay ji. Naka noonu ñun ñi dañuy dund xayaatu numuwu ak xayaatul xaraka. Yaa ngi màgg, mais encore da nga mën yëngatu. Kon garab dafay dund, mais xayaatu numuwu, xayaatul xaraka lay dund, parce que dafay màgg. Yaa ngi dégg? Waaye munta yëngat boppam. Garab bu yëngatoo rek dañ ko yëngat, parce que sëy u la. Kon ba tey da ngay gis ne gàncax bi, pepp bi mu jógee, pepp bi dundut, waaye gàncax bi ci boppam day dund. Mais gàncax bi encore dana jur meññet bi, meññet bi dundut. Foofu it mën nga ko ciy déggee. Wa yuhyi mooy dundal al arda suuf baada mawtiha gannaaw ak wowam. Suuf si bu demee ba wow, Yàlla mooy wàccee ndox, suuf si tooy, gàncax gi sax. Wa kasaalika noonu nag tuxrajuuna, noonu lañ leen di génne yéen tamit ëllëg ci seen bàmmeel. Maanaam Yàlla daf doon introduction benn lu mu bëgg a saxal, mooy nit dana dekki. Waaw, nit dana dekkiwaat, mu jaaree ko ci luy dund nga génne ci lu dee, luy dee nga génne ci lu dund, lu wowoon nga génne ci lu tooy, lu tooyoon nga génne ci lu wow. Naka noonu nit ki bu dee, Yàlla neen foofu lay jaar génn dundal leen yéen tamit. Wa min ayaatihi, bokk na ci kéemtaanam yi moom Yàlla, yiy tegtale ne xam na, yiy tegtale kàttanam, yiy tegtale xereñam, yiy tegtale xam-xamam, bokk na ca an xalaqakum, sàkk gum leen sàkk yéen nit, min turaabin, ci suuf, mu namm ci sunu maam Aadama.
Ndax mooy aslu bi, moom mu ngi ko jëlee ci suuf. Su ma topp isaa amtulee antum yéen basarun ngeen nekk nit yoo xam ne tantasiruna, yéen a ngi tasaaroo di gën di bari. Maam Aadama képp la xoon. Ci maam Aadama mu bind ci sunu maam Xawaa. Aywa, ku dul maam Aadama du Xawaa, yaa ngi ñëwee wala yaa ngi juddoo ci tanaasul, maanaam ñaar ñaar ñu ànd. Yow ci loolu ngay sababoo, waaye Aadama sababoo wut ci loolu, Xawaa sababoo wut ci loolu. Waaw, ko defee nag ñuy dem di gën di bëri, di gën di bëri ba fees monde bi, comme ci nombre bii ñu toll léegi. Waaye ñu xam rek ne ci kenn la ñuy dellu. Waaye wa min ayatihi, bokk na ci kéemtaanam yi moom Yàlla, comme ni ma ko waxee sànq, kéemtaan yi tegtale ne moom xam na, yi tegtale kàttanam, di tegtale xam-xamam, di tegtale xereñam. Bokk na ci kéemtaan yooyu an xalaqa, sàkk gum sàkk moom Yàlla, lakum ñeel leen, min anfusikum, ci seen bopp, azwaajan, ay soxna. Aywa, parce que jigéen ñi ci góor ñi lañ jógee, góor ñi ci jigéen ñi lañ jógee. Waaw, loolu mooy an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Waaw, bindal na leen ay soxna, mais soxna yi ci yéen lañ jógee, duñ beneen xeet. Waaw, lan moo tax Yàlla def loolu? Parce que li ñu tuddee tajaanus mooy bokk benn xeet, ngay nit muy nit, loolu dana tax nga mën a miinanteeg moom, dana tax nga xaccu jëm ci moom, dana tax moom it mu xaccu jëm ci yow. Imaginel bu fekkoon nit la ak jinne ñoo war a sëy, da ngay gis ne du mel comme nit ak nit. Loolu ci secret yi ci la bokk. Beneen bi, li taskunu, ngir ngeen dal, ilayha, jëm ci jigéen ñooñu. Bu la neexee nga ne ngeen jeng, ilayha, jëm ci jigéen ñi. Te boo demee da ngay am sëkkiina, da ngay am ak dal. Loolu mooy condition bu njëkk ci takk soxna. Waaw, condition bu njëkk mooy sëkkiina. Yow ki ngay takk, na sa xel dal ci moom. Soxna si it, ki koy bëgg, na xolam dal ci moom, na xelam dal ci moom. Benn. Ñaareel ba, wa jaala, mu def, baynakum, seen diggante, mawaddatan, mbëggeel. Góor gi na bëgg soxna si, soxna si na bëgg góor gi, kon bëggante na fa am. Muy ñaar. Ñetteel ba, wa rahmatan, ak yërmande. Soxna si danga koy yërëm, waaye moom it na yërëm borom këram. Ñetti ñi bu amee rek, xamal ne sëy ba mën naa continuer. Waaye bu fekkee benn manqué na ci rek, jafe-jafe commencé na am. Waaw, ndax kuy sëy ak koo bëggut, wala bu fekkee yërmande amut ci, soxna si yërëmulu ko wala yërëmut la, wala boog sa xel dalut ci moom. Waaw, am na benn téere bu ñu tuddee Rencontre entre garçons et filles, bi muy traité baatu sëkkina bi, daf ne boo demee ci armée bi, ñi nga xam ne seen kër dañ fa ba problème seen diggante ak seen soxna, la plupart buñ demee guerre du ñu dellu si. Ay 80% dañuy dee ci xare ba, du ñu ñibbisi, parce que da ngay nekk ci biir guerre bi te àndoog sa xel, ndax la nga bàyyi ci kër ga. Waaw, ñàkk sëkkiina boobu mooy jur loolu. Waaw, dem na sax ba ci lu gën a sori loolu, di wane soxna si nga xam ne avant nga koy takk danga ko xam, mu xam la, après nga takk. Saa yoo tukkee danga naan ndax na mu defoon ak man avant ma koy takk, est-ce que du ko def ak sama morom bu ma gisulee? Moom ndaw si danaan waaw, sama borom kër fa mu nekk, ndax damu defoon ak man avant mu may takk, ndax du ko def ak sama morom bu ma gisule? Kon gis nga, li taskunu ilayha, xel mi na dal ci kooku, sa xel moo la, moom it xelam dal ci yow, nga bëgg ko mu bëgg la, nga yërëm ko mu yërëm la. Waaw, yii mooy condition yi. Yàlla ne inna fi saalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay kéemtaan, Li qawmin ñiixal aw nit yatafakkaruuna yoo xam ne danañu xelaat. Kuy xelaat ne lii boo ko xoolee rek da nga gis ne kéemtaan a ngi ci yoo xam ne mën nga caa waaroo. Li ñu dégg ci aay yooyu mooy setal Yàlla, sellal ko ci lépp loo xam ne jaaduwut ca màggaayam nga, jaaduwut ak matam nga, ak war gu ñu war a sant Yàlla ci ay xéewalam yim ñuy defal. Danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a taxawal julli ak it di ko def ci ay waxtum, muy julli juróom. Danañ dégg ci aay bi Yàlla ngi feeñal kattanam, xam-xamam, xereñam bi nga xam ne dafay jur ñu war ko wéetal. Waaw, loolu it dana feeñ ci aay yooyu. Wa min ayatihi, bokk na ci kéemtaanam yi moom Yàlla, xalqu samawaati, sàkk gim sàkk asamaan, wal ardi ak suuf. Aywa, loolu kéemtaan la. Waxtilaafu alsinatikum, ak wuuteeg seeni làng, seeni làmmeñ. Waaw, nga xam ne boo xamoon fi ne ñaata xeeti làng moom la ñuy wax ci monde bi. Waa ji taxaw di wax la muy wax doo ca xam dara, te ki muy waxat di xam. Yow it nga mën a wax ak keneen muy xam te moom du xam dara, te ñooñu ñëpp koo ci topp mu dellu ci kenn ki muy Aadama. Yàlla ne wuute googu ngeen wuute ci ay làng, loolu kéemtaan la bu nit ki mën a waaroo. Waaye romb na wuute làng yi, waaye kàddu bi niñ ko uutee ba nga xam ne boo taxawoon ca biti fee wax, ku la xam bu lay dégg rek danaan kooku diw la. Amul kenn ku niroog sa moroom kàddu. Am na mumayisaat yu nekk ci kàddu bi ba boo waxee kii wax, kii wax, ñu xam ne kooku diw la, kooku de kële diw la, kële diw la, te ki koy wax du la gis parce que dafa xàmmi sa baat bi. Naka noonu kàddu góor ak kàddu jigéen, bu góor gi waxee nga ne kooku góor la, bu jigéen wax nga ne kooku jigéen la. Différence boobu nekk ci diggante kàddu yi, Yàlla def ko ci, Yàlla ne loolu kéemtaan la. Inna fi saalika wa alwaanikum, ak wuuteeg seeni melokaan, ñii ñuul, ñii xonq, ñii weex, ñii zone, ñii xeereer. Waaw, melokaan yu wuute yooyu, loolu it kéemtaan la. Waaye ñépp nag ci kenn rek la ñu dellu. Yàlla ne inna fi saalika, nekk na ci loolu la ayatin kéemtaan lil aalimiina, ñeexal woy xam yi. Waaw, am na ñuy jàng lil aalamiina, ñeexal nit ñi. Waaye defe naa bu ngeen xoolee seen téere bi, lil aali bi kasri laami, loolu ngeen di gis. Lu tax lil aalimiina? Wuuteeg làng, wuuteeg melokaan bi mu wax ci biir, ki jàng wàllu làng ni mu koy xamee, yow mi ko jàngul doo ko xamee noonu. Waaw, li ma wax noonu, kenn ku ne ci ñun man nga koo xam. Boobaa loolu dafay nekk lil aalamiina. Waaye nag ka jàng fam cay xegg, xam lan moo tax kàddu yi di am différence, lan moo fi indi couleur yi, kooku ni mu cee xam yow doo ko ci xam. Moo tax da ngay mën a jàng lil aala miina, da ngay mën a jàng lil aali miina, nekk ñaari baat yu bokkul. Wa min ayatihi, bokk na ci kéemtaanam yi moom Yàlla, manaamukum, seen ak nelaw, bi layli, ci guddi, wa nahaari, ak bëccëg bi, wa btiqaakum, ak sàkku gi ngeen di sàkku, min fadlihi, ci ngëneelam. Inna fi saalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay kéemtaan, li qawmin, ñeel aw nit, yasmauna, wow danañu dégg. Gis nga nelaw, kéemtaan yi ci nekk. Dafa mel ni nit bu doon machine, danga naan dafa yor ñaari moteur.
Bu bëccëg bee wala bu nelawulee, ñaari moteur yépp ñooy fonctionner. Suñ Yàlla bëggee mu nelaw, day démonter benn moteur bi. Su koy démonter rek nga nelaw, te munoo fexe mukk ba xam ban heure nga nelaw. Déedéet, heure bi nga nelaw munoo ko xam, munoo chronomètre ba ne heure tel juste la nelaw, munul nekk. Nit dafa mel ni dafa yore ñaari roxo. Buy nelaw, benn bi la ñuy génnee, mu dese benn. Moo tax deewul, waaye dafa niroog dee, ndax benn ñaar la yoroon, benn bi génnee nañ ko. Benn boobu ñu génnee day circuler, day wër. Loolu moo tax nga tëdd di nelaw, di gént di gis, te yow fi nga tëdd jóguloo fi. Sa roxo moo dem foofa, nga gis, nga tëdd fii di nelaw, di gént di gis kaw la, gis sa bopp ci biir nelaw yi ne yaa nga kaw la, roxo gaa fa dem. Bu ko defee roxo boobu la mu lay wan mën na nekk dëgg comme mën na bañ a nekk dëgg, waaye am na foo xam ne bu fa xasee àgg, lépp lu mu la wan rek dëgg la. Dafa am ci kaw benn certaine distance ci kaw, seytaane yi munuñ fa hegg. Sa roxo nag bu demee ba àgg foofa, lépp lu mu la wan dëgg la. Waaw, lépp lu mu la wan rek loola dëgg la. Moo tax ngay génn, ngay gént la nga gént mu mel ni xaru fajar, nga teg ci sa bët. Fekk àggul foofa nag, seytaane mën na ko dugg, jaxase ko, muy la wan lu am ak lu amut, wala loo xam ne sax doo ko mën nettali. Loolu ñu tuddee adqaasu ahlaamin. Bokk na ci li lay dimbale ba li ngay gis di nekk dëgg, bañ a nekk adqaasu ahlaamin, bala ngay tëdd nga laab, na nga tëddaale ak njàpp. Fi ngay tëdd na set. Bu fekkee da nga sol yére, sa yére bi na set. Booy tëdd na nga tëddee ndeyjoor, jël sa loxo ndeyjoor bi gaganoo ko, jël sa bu càmmoñ bi teg fii, jàng ñaan bi ñuy ñaan bi yonent bi joxe booy tëdd. Loolu dana tax bu baat sa roxo gi dafay nekk roxo gu sell, buy génn ci jëmm ji day nekk roxo gu sell. Dana tax nag lu mu gis muy dëgg. Waaw, ba defee kon da ngay gis ne nelaw kéemtaan la boo xam ne nit ki mën na cee waaroo, mu niroog dee te du dee, yeexu di niroog dekki. Moo tax toujours Yàlla dafay comparer nelaw, yeexu ak dee, dekki. Waaw, li may wax ni nag mu ngay gën a leeree ci suratu Zumar, incha Allah. Li may wax ni aaya la, dinañ ci àggi. Kon wa min ayatihi, bokk na ci kéemtaanam yi moom Yàlla, manaamukum, seeni nelaw. Boo demee ci ku mel ni Qurtubi, moom dafay bind mu ne xeer muy montagne yi, dafay wane nelaw nu mu amee doole. Mu ne montagne yi, gis nga ni mu dëgëree, mu ne waaye montagne lu muy dëgër dëgër, weñ a ko gën a dëgër, ndax weñ mooy mokkal montagne. Waaye weñ lu muy dëgër dëgër, safaraa ko gën a dëgër. Moo tax tëgg bi bu bëggee dóor weñ bi, da koy def ci safara si bam nooy, muy ko dóor muy nooy. Waaye safara lu muy dëgër dëgër, ndox a ko gën a dëgër, ndax ndox moom tamit bu ñëwee fay safara si. Waaye ndox lu muy am am doole, moom itam niir a ko ëpp doole, ndax niir a koy xeen. Waaye niir lu muy am am doole, moom it ngelaw a ko ëpp doole, ndax ngelaw li mooy jiital niir wi di ko màng. Waaye ngelaw lu muy am am doole, nit a ko ëpp doole, parce que ngelaw mun na daaneel garab, mun na daaneel kër, mais xale bi gën a tuuti, ngelaw bu ñëwee da koy romb, du daanu. Kon nit a ko ëpp doole. Waaye nit lu muy am am doole, moom it nelaw a ko ëpp doole. Bu nelaw ñëwee, foo mën a jaar ak nelaw yi. Waaye nelaw lu muy am am doole, moom itam dee a ko ëpp doole. Lii boo demee na nga ko fekk ci tafsir bu Qurtubi. Waaw, kon gis nga nelaw position bi mu jël, dafa mel ne kon dee rek ko ëpp doole. Moo tax Yàlla toujours da koy nirale ak dee.
Kon seen nelaw yi kéemtaan la ci bëccëg, ci guddi la, ak wër gi ngeen di wër ci bëccëg di sàkku seen dund. Ay Yàlla ne inna fi zalika la ayatin li qawmin yasmaun.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا.